Faal yi demoon ba kenn faatu fa. Mais bi ñuy wax dañu jékki-jékki, xaw ma lobby la, xaw ma. Ñu ne koo xam ne Thierno Madani Tall moo ko yebal mu ñëw pour dox ci diggante bi. Mais dëkk boobu yow ña fa dëkk ay murid lañ. Maanaam chef de village bi ki ñuy wax Fallou Dem. Baayam Alaaji Dem, sëñ Fallou lañ ko tuddee. Maamam taalibe sëñ Fallou la woon. Baayam jooju mujj nekk taalibe sëñ Abdou Borom Dër bi. Kii fa nekk chef de village nekk taalibe sëñ Seex Daar Rahman. Ñëw taxaw tey di ko wax comme si que waa kër Thierno Madani Tall lañ wala nangam ak nangam, parce que bu affaire pël wala non, gis nga façon boobu ay affaire xeet.
Dafa am affaire discrimination.
Ma ne Dañ ko war a dindi teg ko nale. Bu dee ci côté murit ñooñu ñuy wax te mënuñ ko tuddee sax ba xam nga da ngay jékki-jékki dégg benn tur boo xam ne doo ko tuddee tur bi ko nit ñi xamee.
Si si.
Jay Faali, man jay Faali yi nga xam ne ay taalibe sëñ Seex fa nekk dañ leen gën a doon murit.
D'accord, alors c'est important, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni noonu la Touba di doxee wala nañ koy defee pour que aussi tamit ñëpp mën cee gis seen bopp, rawatina gouvernement bi lam fa bëgg a def et aussi solution yi nga xamante ni ñoom it toog nañ fii suñu plateau ni am nañ ay solution yu am solo yoo xamante ni bëgg nañ koo taxawal pour inondation bi nga xamante ni moo am Touba, waaye tam am ci Sénégal gi yépp, ñu daal di koy éradiquer une bonne fois pour toutes. Li ma doon wax sànq avant ngay agsi muy sorti Bougane. Bougane génn na tey nag, wax na, waaye tam wax na ci li nga xamante ni moo di taxawaayu gouvernement bi. Moom daal jàpp na ne gouvernement bi ay cuune lañu.
Waaw.
Ci 6 mois.
Loolu moom jë Bougane moo ko mujjee constaté.
Ah, da nga
Gouvernement bi fi nekk ay cuune lañ. Loolu biti la fanaan. Askanu Sénégal ñoo xam ne gouvernement bi fi nekk ay cuune lañ. Parce que loolu la ñu wane bi ñu fi taxawee ba léegi. Xam nga nit sax di nga ñëw jéem a góorgóorlu ci dara, mais gis na Sénégalais yi mën nañ laa yërëm boo nekkee ci opposition, mais gis nga bu ñu la falee jox la donkaasi di ngay war avion bi di dem di ñëw, Sonko nekk ci ay privilèges, ministre nekk ci privilège, yor oto yu rafet, Sénégalais yi dañuy xool yow seeni askan la taxoon ñu fal la, kaña nga ciy jóg. Comme neex na nga far ne gouvernement bi, askan wi ñu ngi kontaan ba tey, waaye Sénégal muñ tey teen moo fi nekk, ku sëgg say rongoñ wadd. Liñ defagul yëpp échec total lañ ci am. Amul lenn loo xam ne ci 6 mois yi defagul nañ ko réussir ci. Lan moo causé Sénégal problème yi fi am nii yëpp? Lan moo ko causé? Dem ba ay entreprise sénégalais nga dem réew moo xam ne yow da nga risqué 100 entreprises sénégalais dem fay, am risqué 500 000 sénégalais ñàkk seen emploi. Loolu mooy gouvernement bu baax. Premier trimestre bi fi FMI Banque mondiale ñëwee, lan la ñu wax? Dañ ne pays bi mu ngi en normal. Léegi ñu demaat 3 mois après, FMI ñëw na leen ñu ngi ci ay difficultés. Léegi ñu toog fee di lay naan ay gouvernement président Dama ne xoolal, président Macky
Mais est-ce que du wax jooju dafa fekk si li Sonko wax ni dañ fay fekk état en ruine?
Mooy gouvernement ruine lañ am, pas état en ruine. On a une gouvernement ruine. Le premier ministre est nul, le président de la République est nul.
Les ministres tamit bu ngeen leen bëggee
Mais ñoom boo fi defoon, bu ñu fi doon def 100 ans mënuñu. Xanaa dañuy jàng métier. Palais de la République laa wax ak primature, centre de formation professionnelle la. Dañ fay jàng du ñuy yoree réew. Sonko da nga gisagun yow ku toog ne dama am sama projet, xeexloo ci ay nit bañ dee ci, 89 personnes dee ci, nga toogaat yow encore dem conseil des ministres ne mercredi décembre lay pare, demaat fee ne septembre lay pare. Yow mënoo définir politique de la nation parce que amoo programme, amoo projet. Ça veut dire que askanu Sénégal la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye toroxal. Diomaye nag du ci dara, du ci dara, parce que moom xam nañ ne booy Ousmane Sonko la woon. Comme patron bi moo toog conseil des ministres ne nañu utal, nañ dem séminaire gouvernemental, parce que ñoom ñi ñu fal te ñu waxoon na ñoom ENA lañ jàngee, ay jàmbaar lañ. Moom moo toog conseil des ministres a ne ñoom amuñu expérience, nañ leen yóbbu séminaire gouvernemental. Sénégalais buy xaar régime fiscalité bi jox la solution, da ngay nax sa bopp. Li ma jàpp mooy Sénégal ci guta lañ jëm, te dañ xam seen bopp ci guta lañ jëm. Ñii leen bëgg a dugal ci guta nag, yëkkati majorité assemblée nationale di leen ko jox, rey seen bopp la. Ousmane Sonko moo ne woon nguur kenn du ko jox pouvoir ba pare yëkkati majorité assemblée nationale jox ko, ndax ñaari pouvoir yi moo fa nekk. Kee bu demee bu doon nguur gu baax sax nga jox leen ko, waaye nguur gu cuune gi, képp ku leen jox majorité assemblée nationale, comme dàquñu Cheikh Omar Diagne, bis bu ne dañuy wate projet de loi buy seetaan mbindum mag ñi, bu ko kenn weddi. Jàpp naa ne nag ñoom ci seen bopp xam nañ ne dañoo tële. Léegi nag moo tax ñu tax pôle judiciaire état bi ñu toog fi naan pôle judiciaire financier bi, ñoom ñoo ko fi bàyyi, mais président Macky Sall moo créé bàyyi ko fi, ñoom ñu ñëw installé ko. Ku wóoluwul sa gouvernement da nga fi bàyyi ay pôle judiciaire, pôle financier bi ak ñaari cour yi nga xam ne ñoo koy dem. Moom nommé na ba jeexal, waaye ñooñu seetuñu arrêtement illicite, déedéet. Xam nga lan lañu seet? Bépp ministre boo xam ne yaa ngi nekkoon ci biir pouvoir APR, ñoo am alal ju nekk ci trésor public, nga détourné ko, na la gouvernement bi jàpp la dugal ci biir kaso bi. Xam nga lan la ñuy bañ?
Gouvernement moo lay jàpp wala justice?
Non, justice moo lay jàpp laa wax, mais xam lan la ñuy bañ? Mooy maanaam ñu def ko règlement de compte. Aha, ñu ngi jëm ci élection, 2 mois moo ci des.
Léegi daal nañ préféré te installé juge yi, léegi jàpp waa APR yi dugal ci biir kaso bi. Gis nga bu su bëggee jàpp nit arbitrairement Ma ne bu ñu bëggee jàpp nit arbitrairement, xoola ñun ak ñoom dina tàng jër ci biir dëkk bi.
Ngeen bañ a am temps wu dem campagne.
Fay ba ñu xam Ousmane Sonko bul yaakaar ne moo ñu ëpp fit wala moo ñu gën a doon jàmbaar wala ñu gën a ñemee. Gis nga lu mu doon bañ moom, ñu koy jàpp, muy toog fii di lànk di taal dëkk bi. Ñun de new ñu dañuy taal dëkk bi, mais bis bu fi bëggee jàpp benn nit ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar, daañ defanteeg moom fii ci penc ba mu xam ko.
Ngeen defante ak D'accord. Alors ça loolee lañ ci jublu ci li nga xamante ni moom la ñu teg daal di fal ay magistrats pour que ñu daal di taxawal li nga xamante moo di reddition des comptes.
Waaw, yenn saa yi ay ree da lay jàpp sax. Pôle judiciaire et financier, Macky Sall ko fi teg. Lu tax? Parce que CREI yi lay moytu, parce que CREI yi xam na ne bu ñu leen ko toppee musiba dal leen. Loolu mooy wax ji. Mi ngi mel ni ñim amnistie rek, amnistie wu leen, boppam la amnistie, parce que am na yoo xam ne defloo nañ ko ay nit wala ñu seetaan ay nit def ko. Te pour ma bañ a wax ne moom la, mais seetaan nañ fi ay nit ñu faat leen faat yoo xam ne kenn enquête ci. François Mancabou bu ñu taxaw ne dafa doon daj miir bi pendant 13 minutes, am na vidéo bu ko wane ba nëga ni France daal di xaddeem. Sëñ Amadou Diouf, vidéo boobu ba léegi man saa wolof maa ngi koy xool, gëwuma say wax, mais ba léegi soo ko amee indil ñu ko. Ku ñu faate ci noonu, koo xam ne yaa ko ci say loxo la nekk, yaa ko war a saytu, garde à vue mooy yaa koy garde, nga seetaan ko ba mu faatu noonu, même bu xaroo yow la, yaa ko rey parce que wala yaa ko jàppale ci rey gi. Loolu benn la. Ñaari nit di jébbat si ak Fulbert Samb ci ni ñu faatoo, ay Seex Wàdd tiire mu ne club, nga yaakaar ne ñooñu bu doon ay nit a leen ko defloo wala ñu def ko ay nit approuvé ko, parce que li ñu wax mooy gis nañ fi ay nervi yu yor ay fetal comme niñ ko waxee di tirer à bout portant. Police taxaw def benn point de presse wala déclaration wax ne ñii dañ leen a kii pour boole leen ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci opposition wala nangam. Ay vidéo wane ne ñooñu koy wax la ñuy fen, parce que numéro 9 boobu ci auto police la wàcce. Gis nañu ay pick-up yu jaar siège APR ak feneen ak feneen. Loolu bu fekkee ne ñooñu dañ leen a reyloo wala ñu rey ñu seetaan leen, kooku boo bëggoon boo wàccoon te defoo loi amnistie, seen xel dal, yow la ñuy rey, parce que dañ naan da nga leen a jaay, da nga leen a yoon.
Mais loi amnistie boobu, est-ce que laalul tamit ñi di gouvernement bu bees bi, surtout ñoom Ousmane Sonko?
Nan la leen laale?
Bés Buñ ko dindee tey jii, est-ce que ñoom it duñ ci am ay jafe-jafe, ndax loi d'amnistie boobu tax na ñu génnee leen prison?
Waaw, ñu génne leen prison. Lu leen yóbboon prison? Xam nga tey jàpp ne voilà, loi amnistie bi buñ ko fi jëlee, Ousmane Sonko day def, Ousmane Sonko day répondre. Wax na ko, nee na bu dee ci man la, nañu tàmbalee ci man. Xam nga loolu beneen la. Tey bu fekkoon ne tey koo xam ne tey dañ ko ci jàpp muy Joomaay tey, nga xam ne lépp lu ñu giiñ Ousmane Sonko lenn la, dañu ne Kolda colossardisation de la magistrature. Waxul ne yéen ay colossar ngeen, dafa ne fii ñu jëm à ce rythme maam ku ñi ngi jëm ci colossardisation de la magistrature. Am na Cheikh Tidiane, sëñ bi Ndiaye, magistrat Ndiaye ak kële nu mu tëddee Coulibaly, gi ñuñ leen fi ne dañu doon ger. Loolu du waaye di loo. D'ailleurs loolu du moo yóbbu Joomaay kaso. Li yóbbu Joomaay kaso mooy 150 milliards Sénégal yu mu doon topp ci benn société ba ñu yóbbu ko. Biñ ko yóbboo kaso, kan la woolu dénk ko dossier boobu? Guy Marius Sagna ak affaire Mbourkat. Kon da ngay xam ne loolu mooy li nga xam ne moom moo ko yóbbu woon. Beneen bi mooy wax na rapport FMI. FMI daf fi njëkk a ñëw ci bi jamono yi nga xam ne mooy bi mu fi njëkkee ñëw ci première kii bi, mu ne waxul ne lépp mujj Sénégal, daf ne objectif yi nga xam ne moom la ñu fixé woon mooy chiffre taux boo xam ne 8,3%, waaye objectif boobu du ngeen ko atteindre. Mu wax rëq-rëq yi ancien régime bi ñàkk a diversifier yenn yi, maanaam lépp def ko fi nga ko war a def ak ni nga xamee noonu lañ koy def. Mu ne kon 7,1 ngeen mën a yem, maanaam li ngeen atteindre li ngeen sóobu woon. Léegi nag bi mu ñëwaatee la ne 7,1 yooyu léegi 6,0 la. Loolu dafa nekk conséquence directe ci yorenu ancien régime bi, mais pas bi kum neex nag ngay politique, parce que loolu mooy ma ne maanaam bu ci bokkee it, c'est des conséquences liées ak yarin wu bon. Xam nga luy problème bi?
Dafa ñëw fekk si ak état de ruine.
Non, moom laa lay wax, état de ruine dafa dëggal li nga xam ne mooy loolu, parce que problème bu ñu wax état de ruine tey, 54 000 milliards nga fekk ko foo xam ne amul woon TER, train express régional, amul BRT, amut Ila Touba, amut hôpital yi fi Macky Sall tabax.
Léegi nga yor loolu rek ñëw pour defar, lan ngay defare? Kon xam nga ne léegi lan ngay wax mooy est-ce que da ngay ñëw fu 8 milliards war a dem, nga ne 32 milliards fa, lu war a jar 8 milliards nga ne 32 milliards la. Muy arène nationale bi, maa ngi koy wax keroog, kii ne ma sin waaye fen.
Waaw, ñooy fen kay.
Waaw, léegi bu fekkee si May ma tuuti, sëñ bi.
waaw, ku la jox 8 milliards doo ko tabax.
Xam nga man bu dee Sinwaa yi ko wax ñooy fenit, Macky Sall dimbale na leen ci fen yi, parce que man du ma ñàkk fayda ñëw nga am lu ma fi def, ma inauguré ko pare, nga taxaw di ma jaxaseeg askan wi, taxaw publiquement ne man maa leen ko may, 8 milliards la. En tout cas bu fen yi dee am, danañ ko man ci fa ma koy xool yi mooy ci ministre bi ñu waxoon 32 milliards la. Ba pare, mais du ma ko giiñ ki nga xam ne du doomu réew mi ñëw ne. Lii.